Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Ñu bëre woon am ki nga xam ne mooy Modou Lo daan ko. Ñu toll foo xam ne nii Eumeu Sène moo jël revanche, mais dafa am lu muy bëre waal ndax dafa roi bi Modou bëgg. Modou jóge ci defet. Du ma yàgg fa, dama lay bàyyi nga analyser ñoom ñaar, ku ci nekk tey làmb ji lan la la jaral.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek papa, Modou Lo ak Eumeu Sène bëre woon nañu. Bi ñu bërewee ñoom ñaar, Modou Lo am ndam ci kawam. Bi mu amee ndam ci kawam, après Yàlla suñu Borom dogal ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk jëlaat sa yoon. Ñoom ñaar ñëpp bi ku ci nekk jëlaatee sa yoon, Modou Lo bëre fi ak ay ndaanaan daan leen. Eumeu Sène bëre fi ak ay ndaanaan dem ba nekk roi des arènes. Nekk roi des arènes, bi mu toogee ci chaise bi mu ne damaa bëgg a leeral sama diggante ak Modou Lo. Kon am na fu mu ko teg, ndax Modou Lo da koo daanoon, daanu ko woon jël bu yomb, da koo daanoon avec la manière. Dafa xeex ak moom, bëreloo ko, xeex ak moom, daan ko. Comprendre nga? Su ñëwee ne dafay jëlaat revanche am, am na fu mu ko teg. Modou Lo am fu mu jógee, ñàkk combat am ci digganteem ak Balla Gaye 2. Bu nangoo bëre ak Eumeu Sène, ak ni ñu xamee Eumeu Sène ni mu mel ci làmb, ni ñu xamee ne Eumeu Sène ndaanaan la ci làmb, bu Modou Lo moom tamit nangoo ñëw ne jël na Eumeu Sène, am na fu mu ko teg. Muy wane ni combat lay doon boo xamante papa du yomb. Ku yaakaar ni combat bi dina yomb, mi ngi nax boppam ci ñoom ñaar. Te aussi ñoom ñaar, ku ci yaakaar ne yaa mën sa morom, yaa ngi nax sa bopp. Ku ci nekk am na avantage booy ñëwee. Eumeu Sène dina ñëwee avantage yu maay roi des arènes, Modou Lo ñëwee avantage yu maa la daanoon. Kon dina am bëre, dina am xeex, ndax ñoom ñaar ay ndaanaan lañu, ñoom ñaar ay bërekat lañu, ñoom ñaar ay xeexkat lañu. Combat la ñuy xaar boo xamante comme ni ko Sénégalais yëpp di xaaree, combat bu neex, combat bu am bëre, bu am xeex, am jàmm, Sénégal gagné.
Mais ku ci nekk dafa am lu la sa waa ko yebe. Modou dafa jóge ci defet, mu ne dinaa ko fay ci Eumeu Sène. Eumeu Sène ne ko Modou Lo da laa daan te Boy Niang dafa génn démb ci defet. Léegi dañoo am ñaari rongo yoo xam ne yaa ko bëgg a fat. Modou ne ko parce que ko muñu ñaari defet doon ko tegal xam loolu.
Waaw, xam nga Modou musul tegle ñaari défaite ci carrière am. On sait jamais, daanu na ci Balla Gaye, ndax dina daanu ci Eumeu Sène, on sait jamais. Dañuy bàyyi ak Yàlla sunu Borom, moom xam na. Eumeu Sène raxam Boy Niang ñàkk na ci digganteem ak Lac de Guiers. Xëy na dina ñëwaale ak loolu bëreel Pikine, parce que bu xoolee ni stade bi mel tey, mu xool ni xale yi Pikine génnee ñëw wuy su ko, dina bu ñëwee tey ci biir stade bi dina xam ne xale yi fonk nañu combat bi.
Mais Modou Mbaye.
Ñoom Waaw.
Ama bii di première sortie. Bii di première sortie Eumeu Sène ginnaaw bi mu nekkee roi des arènes.
Waaw.
Mu jël mbër mu am défaite, est-ce que nekkul risque?
De du risque, parce que mbër moomu amoon défaite moo ko daanoon. Ah, mbër moomu am défaite moo daanoon Eumeu Sène.
Waaw, mais risque bi mooy soo déggee loolu mooy bii mooy première sortie Eumeu Sène bi mu nekkee roi des arènes.
Mais moom moo ko choisir jël ko parce que dafa am lu mu bëgg a leeral.
Ah.
Waaw, loolu muy leeral le 28 lay leer.
Modou Lo jóge ci défaite digganteem ak Balla Gaye, ku ne gis na la ci am, mu jëlaat mbër mel ne Eumeu Sène, est-ce que moom it du risque ci moom?
Déedéet, du risque, parce que moo daanoon Eumeu Sène te dafa bëgg couronne roi des arènes. Uti woon na ko ci Bombardier, amu ko, da koy utiwaat.
Waaye mu daanu jël bu jël boo xam ne gis nga digganteem ak Balla Gaye ni mu mujjee bi.
Lamba mel noonu, ku mbër daanu na fi jël bu ne. Fii mbër daan nañ ko fi jël bu ne.
Waaye
te teewul boo ñëwaatee da ngay ñëw ak jom, ñëw ak fulla, ñëw ak fayda.
Waaye daanu ci Balla Gaye jël Eumeu Sène.
Daanu ci Balla Gaye jël Eumeu Sène, Eumeu Sène a daan Balla Gaye, Modou Lo a daan Eumeu Sène. Ñëwaat nañ, Eumeu Sène daa mel ni mooy yegg. Buur baa ngi ñëw, buur baa ngi ñëw.
Buur géwél bu DTV di làmbaloog di grand communicateur, di sunu xarit, di sunu soppe, ñu bokk teere bi. Te ñu jëpp ci combat bu mag, buur géwél, diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Ñu daje woon, Modou Lo daan ko. Tey ñu war a dajewaat deuxième jàkkaarloo. Li nga xam ne tey nag woo nañu fi muy Eumeu Sène di open press am tey la. Tey nan nga ñuy jàngatale ñaari mbër yi, kii fi mu jógee ak kii fi mu jógee ak kii fi mu jëm ak kii fi mu jëm tey? Buur géwél, yaa ngi micro bi nga xam ne nii jàmm ji info.net moo la ko mooy bomb ci réew mi, sa xarit.
Jërëjëf, maa ngi laa ziar, maa ngi laa ziar, magi jàmbur, sama xarit, xaritu Pape Abdou Fall. Loolu laay wax. Ngay nit ku baax. Yaa ngi wax ci combat bu am solo. Combat bi war a nekk le 28 juillet ci stade Léopold Sédar Senghor. Mooy comme ni ma ko waxee sànq rek, ñaari mbër yi ñoom ñëpp bëgg combat bi. Ndaxte nee naa la bu dee Eumeu Sène daan na, day am, day jël revanche, téyewaale roi des arènes am. Waaye Modou Lo bu dee daan na, day jël, day joxe revanche boo xam ne moo ko gagné ba pare am roi des arènes. Kon combat bi combat la ci biir combat, combat la ci biir combat. Ñoom ñaar ñëpp nag, ñaar ñu bëgg buñ jàkkaarloo day war a mën a war na mën a gaaw. Parce que xam naa ni bi ma demee Parcelle, dem Pikine, laaj Eumeu Sène, laaj Modou Lo, ndax boobu léegi maa ngi leen topp ci SK TNT Events bi. Mais koo ci laaj mooy dañ naa la combat bi combat Parcelle la, combat bi combat Pikine la. Kon ñoom ñëpp kenn ku nekk am na noo fonke combat bi.
Booy seet it dafa am bor bu ci am, ndaxte Eumeu Sène dafa ameel bor waa Pikine. Bor bi mooy Modou Lo mi ko daanoon, waaye Modou Lo dafa ameel bor waa Parcelles ndax Balla Gaye mi ko daan. Kon bor ci kaw bor la. Kan mooy fay bor bi? Waaye maa ngi laa dénk ni ñoom ñaar ku ci gën a bëgg combat bi le 28 juillet, ku ci gën a, ñoom ñaar ñëpp ko bëgg de, mais ki ko gën a bëgg mooy am ndam le 28 juillet.
Mais Eumeu Sène day jóg a jot roi bi benn yoon ci Bombardier. Bii mooy benn yoon mu bëre ba pare bëgg a jël revanche ñaari yoon. Wax nga léegi mu tamit waa Parcelles dañ ko taw am fu ñu koy xaar, ndax nag tàmmaloon ñu defet Balla Gaye daan ko bu yàgg foofu ñu jox ko Eumeu Sène. Est-ce que du làmb ji am ñoom ñaar kan nga xalaat ne moo ko ci gën a yelloo?
Ñoom ñaar ñëpp ko yelloo, parce que Eumeu Sène li mu yor nag, bul fàtte ni ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg muy roi des arènes. Modou Lo bëgg na ko, waaye Eumeu it noonu la ko bëgg a téye de, ndax bi mooy première sorteem te doful ci ne jàpp ko. Lan moo tax mu ni delluwaat ni man maa ngi dem jëliwaat Modou Lo bi ma daanoon? Bu ko neexoon du ko jël, doon ko daan na ko. Bu ko neexoon mën naa yóotu feneen, mais dañ dama koy jël pour dindi gàkk-gàkk bi. Kon Eumeu Sène am na fu mu teg combat bi, mais am na fu mu fonke combat bi. Waaye Modou it bu nee la bëggul combat bi, am musa am chance jël roi des arènes, doon ko ba léegi nag champion yëpp nag. Kon Modou it fonk na combat bi te dafa am bor bu mu amee la Parcelles, foog mu fay leen ko le 28. Eumeu Sène foog mu fay bor bi, mooy Modou Lo daan na ma, du ma daanaat. Waaw, loolu la.
Lan nga wax ci Jàmm ji Info?
Jàmm ji Info nag, yaakaar naa maa koy suivre di la seetaan. Yow foo nekk day neex, ndax bu ñu nee Jàmm ji Info, yow ngay borom jàmm. Yaakaar naa jàmm ci kaw jàmm la.
Maa ngi Pape Maguette Ba, suma xarit. La ma koy wax man làmb laa koy wax.
Sa rak.
Suma rak, suma xarit.
Sa rak la.
Suma rak, suma xarit.
Waaw.
Ba pare jub si combat bu mag. Loo ko laaj ci làmb, lu mu la ci wax dara du ko dindi. Ñu jëm ci Modou Lo Eumeu Sène. Ñu bëri Modou Lo daan. Eumeu Sène war a jël si revanche. Bi mu jógee ci Bombardier léegi mu ngi jóg a jël avant, mu ngi jóg a jël combat. Premier combat am ci roi bi, Modou Lo jógee ci défaite. Pape Maguette Ba, nan nga may jàngatal li nga xam ne mooy Modou Lo Eumeu Sène tey ci yaa ngi Jàmm ji Info point net?
Premièrement, li ñuy njëkk a wax mooy sant Yàlla, parce que dañu doon xaar toujours, chaque année dañuy xaar ay événement yu mag ci côté lamb, te heureusement événement bu mag moo koy tëj. Événement bu mag bi, Modou Lo Eumeu Sène, doon duñ ñoo xam dañ leen di présenté ci arène bi. Te boo xoolee événement bi, li gën a yëkkati niveau bi mooy ñoom ñaar ku ci nekk dafa am ci loo juge. Kee juge ci défaite ak défaite bi nu mu demee, mu juge ci ay supporters am mere ko ci défaite boobu. Deuxièmement, supporter am mere ko waat ci beneen côté, mooy ci diggante bi dafa takk ñaareel. Ci diggante bi, ci combat boobu ci la jël combat wu Eumeu Sène. Muy ñetti mbir yoo xamante ni tey waa Parcelles ñu ngi koy waxtaanee, waxtaanee nañ ko ba waxtaan ba fay. Léegi nag dañuy concentré wu ci combat bi. Ana lan moo tax Modou Lo en plein combat, combat capital contre Balla Gaye, mu jël ci suuf Eumeu Sène? Eumeu Sène tamit, c'est sa première sortie bi, mooy premier combat bi mu nekkee roi des arènes. Ñu ngi ko doon xalaat feneen, mais pourquoi Eumeu Sène def choix wu ci Modou Lo pour première sortie? Muy combat boo xamante ni enjeu bi mu am, ku ci nekk ñaari yoon la am enjeu ci yow. Modou Lo confirmation la, faj mer waa Parcelle deux, troisièmement pour nekk roi des arènes. Muy ñett chapeau yoo xamante ni da koy ëndaale. Loolu la soxla: faj mer bi, défaite bi mu amoon contre Balla Gaye pour waa ay fansam, yóbbu leen titre roi des arènes bi mu tenté woon en 2015 contre Bombardier mu échec, mu amaat Eumeu Sène bi mu daanoon bëgg a confirmer waat. Eumeu Sène muy benn risque boo xamante ni daf ko jël, mais lu tax mu jël ko moo ko bëggal boppam, parce que en tant que roi nga jël ki nga xam ni moo la daanoon, lan moo tax nga jël ko? Kon ça veut dire que am na lu mu yaakaar te am na li mu bëgg a faj te am na fu mu ko teg. Kon double enjeu bi Eumeu Sène bi muy bëre mooy conserver son titre, deuxièmement faj mer kaka daanoon, parce que loolu naqari na ko, tache noire la ci carrière am, loolu la bëgg a effacer. Kon mi ngi noonu, enjeu bu neex la, moo tax combat bi am benn niveau boo xam niveau bu kawe la, te mooy tëj saison bi, dina bokk ci histoire làmb, parce que ñoom ñaar rek def nañu seen histoire d'abord, mais deuxièmement enjeu yi am ci biir combat bi moo tax mu nekk loo xamante ni histoire dina ko retenir.
Mais mën nañ cee xaar li amoon ci Boy Niang ak Lac de Guiers, ku nekk taxaw di déglu.
Mënul match nul, match nul du ci am. Combat bi mën na durer parce que ñoom ñaar kenn du ñëw, mooy enjeu yi am. Ñoom psychologiquement, moralement xam nañu nan la ñuy gérer combat boobu. Surtout loolu daf ci am importance si ñoom ñaar. Ah, enjeu yi am, bu ko ci kenn yenu, Yenu dana ci am, dafa am lu diis loo xam ne moo tegu ci seen bopp ak seen i mbagg, mais il faut ñoo am benn mental d'acier boo xamante ni moom ngay gérer làmb ji ci biir géew bi. Bu arbitre bi sifflé, ku ci nekk war nga def round d'observation, xool sa morom lan la indi, ban attitude la indi, ban tey lan la indi ci làmb jooju. Moo tax làmb ji du gaaw, mais je pense que ne bu fekkee dafay jeex ci première 15 bi, mën na fa jeex première 15 bi, parce que ñoom ñaar ku ci nekk bu amee ouverture, bu ñu jàppantee bëri day am. Je pense que ne si première 15 minutes bi combat fa lay jeexee, mais yaakaaru moon mu nekk combat boo xam ne ay combat une minute, 2 minutes, 3 minutes. Non, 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 du am ay une minute, 2 minutes, ay cinq jëm kaw yooyu noonu, parce que round d'observation il faut mu am ci combat bi, parce que du ñu ko jaay, duñu jaayee seen làmb. Dóor mu daanu mën na nekk bu ñu doxee daje, dóor am, loxo jóg, parce que ñoom ñaar ku ci nekk liggéey nga physique, liggéey blessé mën na ci am. Dañuy xeex, combat bi moom xeex mënu cee ñàkk, blessure xëy na mënu cee ñàkk, xëy na ñu dóorante, blessure bi bañ a demee noonu, mu am contact boo xam dafay gaaw, ouverture la ñuy def, daw jàppante, bu ñu jàppantee bëri dafay feeñ.
Jërëjëf Pape.
Jaajëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.